Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أيها المشاهدون، نقول لكم غاية السلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Thiénaba TV fii ci biir dëkk bi wala biti dëkk bi wala ci biir réew mi wala biti réew mi, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba, Serigne Hassan Seck, ayadahu llahu wa nasara. Yal na Yàlla dimbali ko te gën ko dëgëral, boole ñaan googu moom ak ay rakkam, waaye ak i doomam, waaye ak i sëtam. Di ziyaara, di nuyu imaamu ratib bu grande mosquée bu Thiénaba Seck, te mooy Serigne Seexu Amadou Seck. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, mu yóbbaale mboolem aimma yëpp. Di nuyu di ziyaar chef de village Serigne Alxasan Ñaana Seck, mu yóbbaale mboolem chef de quartier yi nga xamante ni bii ñoo koy jàppale ci liggéeyu dëkk bi. Ñi ngi wàcce suñu nuyoo fii ñu nekk, di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Khalifa Sarr, mu yóbbaale mboolem ñi nga xamante ni bii ñëpp rek ñoo nekkee ci gox bi. Ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu émission bi nga xamante ni bii mooy xam-xamle. Xam-xamle nag, soo ko déggee xam ni ay njariñ dongu la làq. Ni ñu bëggee jariñi jaam ñi, Yàlla na sama borom Yàlla dimbali ñu ci ba ñu matal ko. Émission bi nag xañ na daan nañ ko def, waaye xam naa ni dina am wuute incha allahu, ndax dañoo bëgg rek kii mag jariñu ci, kii xale jariñu ci, kii góor jariñu ci, kii jigéen jariñu ci. Dañ ciy ànd ak suñu sëriñ a Cheikh Mouhamadou Seck, moom it ku nekk xam taxawaayam ci dëkk bi. Kon incha allahu taala dañu koy bàyyi rek mu nuyoo. Su nuyoo ba pare, incha allahu dinañ leen wax ni émission bi di demee. Ñoo leen ko dig, ñoo leen ko wax. Kon bi ci njëkk, incha allahu dinañ ko jéem a def ñett, waaye tey xañ na temps bi ñett nañu ba pare, moo tax dañuy leb benn bi incha allahu ba beneen yoon. Bi ci njëkk mooy darsul yawm. Darsul yawm suñ ko waxee mooy leçon tey bi, leçon tey boo xamante ni bi ñëpp rek incha allahu dinañ ci mën a jariñu. Ñaareel bi mooy yóbbalu bis bi, yóbbalu bis bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ko ni ay jullit su fekkee dañoo daje ba dem bay dem, ku nekk na jéem a yóbbu loo xamante ni bi dina ko mën a jariñoo ba beneen daje am. Kon duñ ci sori, dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyu incha allahu taala, suñu paree dugg ak moom ci émission bi incha allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية، تحية مباركة من عند الله، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikhana Idriss, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziyaar, di jaare suñu nuyoo ak suñu ziyaar fi nga ko jaarale, te mooy mboolem ñi nga xam ne rek ñoo jaboote njaboot gi ci deret ak ci leer, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Waaye ki leen fii mën nañ ko teg ci loxo suñu wayjur Baye Assane Seck, mu wuutu ci ñëpp. Waaye di nuyu àdduna bi yëpp, fépp fu ñu mën a teewloo Thiénaba TV rek ci seen émission xam-xamle. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, waaye di leen dalal jàmm tey ci seen émission. Fas yéene ànd ak sama njogaan gi, sama sang bi nga xam ne du joxe mbubb, du joxe xaalis, du joxe dara. Tey moom incha allah ci laa war a ànd ak moom tey émission yi. Ñi am mbégte bu baax a baax.
Macha allah, ci nuyoo bu am solo boobu, yaakaar naa gàtt na waaye matale na. Yaakaar naa ni nag xam-xam de suñ ko waxee nag daa am nu ñu koy defee. Maanaam dinañ ci jiital téere bu am solo boobu nga xam ni mooy al Axdari, moom la ñuy jàngat ak yéen incha allah. Su jeexee it sëriñ bi dina indiwaal yeneen téere. Waaye Axdari boobu moom la daan mag ñi doon wax naan làq jariñu.
Làq jariñu.
Làq jariñu.
Dëgg la.
Waaw, kon soo ko làqartee rek incha allahu da nga jariñu.
Dëgg la.
Tuuti na ci ay alfaaz, waaye nag ay maanaawam Maanaam lu rëy la.
Yaatu na, dëgg la.
Lu yaatu la. Kon yaakaar naa nekkoon na ci ak yéen. Nga xam ni déparé woon ak yéen ci awalu maa yajibu alal mukallaf. Li nga xam ni moo war mukallaf bi. Waaw, nga xam ni waxoon na ni ñett la. Mooy wéral mukallaf bi day wéral ngëmam.
Aywa.
Waxoon na ko, xam naa ni duñ ci soriwaat, dañuy tënk rek. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon, jullit bi ngëmam dafay yokk waaye dafay wàññeeku. Waaw, yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya.
Aywa.
Waaw, dafay delloo ko ci topp Yàlla. Ni ma ko mën a expliquer pour yow mi may seetaan nga comprendre, mooy dafa mel ni rek portable bi nga yor. Saa soo demee ba yëg ni rek mi ngi vide rek, da ngaa war a dolliwaat. Li yow nag sa batterie ngëm Yàlla, li koy dolliwaat mooy jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla, dëgg la.
Waaw, yaakaar naa de foofu la déparé woon. Di dem ak yéen nag ba tey nag mu war a dugg nag ci almukallaf.
Aywa.
Kon daanaka duñ ci sori. La suñu laaj bi njëkk day nekk ak moom, man huwal mukallaf?
Jërëjëf, xam naa ni dafay nekk réponse boo xam ne dañ ci fàttali rek lenn ci poñ yi nga xam ne tuddoon nañ ko bi passé, di profité di nuyu soxna Mami mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci suñu jotaay bi weesu. Fa tabarakallahu, sëñ Baye Idi dafa ñëw rek dugal mbiram ci biir, su ko defee ñun ñett ñëpp ñoo koy ànd, incha Allah. Sëñ Baye Idi, suñu dars bi weesu dañoo waxtaanoon ci almukallaf ak waajibaatuhu, maanaam mukallaf.
Du dars, mooy leçon.
Bien sûr, mooy leçon, mooy bind. Waaw, dars moom la arab di wax, bind moom la wolof di wax, leçon moom la nasaraan di wax. Mais dañoo waxoon ni ñoo fa taxawoon ci mukallaf mooy kan. Ñu waxoon ni mukallaf mooy ki nga xam dafa majeur, am xel, ba pare woote bi yonent bi agsi ci moom. Muy ñetti critères yoo xam ne ci la ñuy xàmmee mukallaf.
Répété waat ko, ñetti critères.
Majeur.
Dafay majeur.
Am xel. Ba pare woote bi yonent bi yegsi.
Macha Allah. Al baalighul aaqil alladi balagatu daawatu diin islam.
balagatu
Macha Allah.
Kon day majeur, am xel, ba pare woote l'islam yegsi ci moom. Ñett yi ma la wax nii yëpp, benn bu ci manqué, at taklif dootul am, maanaam Yàlla dootul la togg jëf. Keroog ñu waxoon ni ñu taxawoon ci albuluux, yan mooy mandarga yi nga xam ne ci la ñuy xàmmee kiñ ni dafa majeur. Parce que buñ jaawale majeur ak mukallaf, nit mën na majeur te du nekk mukallaf.
Kon ñaar yooyu bokkul.
Non, non, mokkul.
Ah, jàpp naa ni de lëntoon na ci ñu bëri de.
Bokkuñu de.
Waaw, léegi jéem ñoo leeralal ñaar yooyu.
Bu ñuy wax majorité ci l'islam, dafa am ay mandarga yu ñu koy xàmmee, nga xam ne moom li muy natt mooy albuluux. Albuluux rek lay natt, mooy koo xam ni gis na karaw naq, mbaa mu gis karaw poqutaan, mbaa mu gis règle bu fekkee jigéen la, mbaa mu ëmb bu fekkee gisul règle, wala mu am 18 ans. Yii ma la wax nii di ay mandarga, bu ci njëkk a am, wala mu gént di sëy. Yii ma la wax nii, bu ci njëkk a am rek, remplacé na ci des yëpp, majeur am na. Loolu mooy albuluux. Léegi nag buluux boobu boo xasee am ba pare, faaw am xel da koy gunge, ndax nit gis na yii te taxul mu am xel. Ab dof di nga gis mu am sikkim, mbaa mu am leneen ak leneen, taxul ñu tudd majeur, taxul ñu tudd mukallaf la, ndax dafa am lu manqué ci surutu taklif. Loolu lii tax Yàlla du ko togg jëf mooy xel ma. Ndaka noonu it nit majeur na, mooy am mandarga yi, benn ci mandarga yi ma la wax, amum xel, waaye nag ngantam mooy woote bi lislaam da koo mus a dégg fenn. Kooku itam Yàlla du ko togg jëf, ndax suñu borom, balaa mu laa togg jëf, dafa war a fekk nga am toutes les conditions dafa daje. Kon taklif te mooy ki nga xam ne Yàlla togg na ko jëf, bu defee bàkkaar ñu bind ko, bu defee tuyaaba itam ñu bindal ko ko. Yii mooy sartam. Bu ci nekk wax naa la ki. Léegi nag ginnaaw loolu itam, ci gàttal, waxoon nañ ci lan moo ko njëkk a war. Waxoon yaa ngay rappelé léegi, mooy tasxiixu imaan yi, waxoon nañ ko, yaatal ko lool. Ginnaaw loolu itam ñu wax ci li nga xam maarifatu maa fi fardu ayni. Su ko defee nag, ni ma ko waxee léegi rek, al axdari fii thawbihil jadid, kitaabul axdari dans son nouveau vêtement. Bi maanaa du ñu topp baat yi par baat di ko firi, mais dañuy jël thématique lañ koy def. Wax na ci premier thème, wax deuxième thème. Léegi nag peut-être on va, bu fekkee laaj amul, beneen laaj amul ci côté boobu ñu.
Macha Allah, yaakaar naa ni leer na. Kon mukallaf leeral nga ñu ko, mooy albuluux, bokk na ci nga xam ne ci la ñuy xamee mukallaf, da ngay mesure. Waaw, leeral nga ko. Beneen bi da ngay am xel. Maanaam su ñu nee am xel, kon doo nekk ab dof. Pour nga dégg wax bi, bu ci nekk rek soo yóbboo ci contraire bi dina leer. Kon dof daanaka moom, ngeen baal ma ci kàddu gi, nekkagul mukallaf, duñ ko jàppee mukallaf. Ki nga xamante ni bii it dégg mës ta dégg ñu leeral ko Ci shariatul islam yi dara, kooku it duñ jàpp ni mukallaf la, donte nag dina def ay effort nag pour jéem koo xam. Yaakaar naa kon ñett yooyu la. Waa kay, léegi lan moo tàqale mukallaf ak majeur?
Waaw, boo seetloo, maa ngi koy expliquer léegi. Xam nga majeur, benn sart la ci nekk mukallaf. Majeur, benn sart la ci nekk mukallaf. Majeur mooy nga gis nit ki gis karawu naq, wala mu gis karawu poqutaan, wala mu gis règle bu fekkee jigéen la, wala mu ëmb bu fekkee gisul règle.
Ay mandarga lay.
Ay mandarga lay nekk yoo xam day wane ni kii am na âge tel boo xam ni am na âge majorité, maanaam majeur na léegi. Léegi nag mu des ñaar yu ko war a gunge ngir ñu mën koo togg jëf. Ndax keroog waxoon naa ni Rasulullah dafa wax ni xalim ak bàkkaar Yàlla teggil na ko ñett.
Ban ak ban?
Mooy ki dof ba keroog xelam di ñëw, xale ba keroog muy majeur, ak kii nelaw, wala bokk sax la ki nga xam ni day nelaw ba keroog muy yeewu, ki nga xam ni dafa fàtte ba keroog muy fàttaliku, ak ki nga xam ni xale ba keroog muy majeur. Donc boo seetloo, nit nekk na xale, majeur na, waaye beneen sàrt yi dafa dajewul, mooy day nelaw, dañ koy teggi ndax xel maa fa nekkul, dafa fàtte, xel maa fa nekkul. Donc pour ma wax la ni la at taklif, te mooy ki ñuy togg jëf, ak majorité. Majorité dafa bokk moom ci liy tax taklif gi am, waaye du lépp. Faaw am xel da koy gunge, faaw tamit woo ja woote yonent bi da koy gunge. Waaye en tout cas mën naa la wax ne majeur, al buluux juz'un minal kulli. Dégg nga, at taklif mooy kullu bi, mu tëddi majeur nekk une partie di ci taklif. Noonu laa la ko mën a expliquer.
Macha Allah, yaakaar naa leer na. Kon dégg ngeen ko, kon majeur ay mandarga la. Waaye li nga xamante ni bii nag mooy beneen bi te moo di ban sax?
Al aqil.
Al aqil, am xel. Kon wax na yi nga xamante ni bi mooy tax ñu ni kii am na xel. Da am yoo xam ni moo koy gunge. Yooyu yëpp leeral na ko. Kon jërëjëf ci laaj yooyu. Léegi lan nga ñuy leeralaat ci al mukallaf?
Xanaa ñëw rek ci li nga xam ni moom moo ko war.
Moo ko war.
Xam nga ki nekkagul mukallaf, Serigne Idriss.
Waaw, kon yaa ngi woon ci kan mooy mukallaf.
Ci laa nekkoon.
Léegi nag waree fi nga ñu bëgg a baax.
C'est très bien. Léegi xam nga ki nekkagul mukallaf amul xel, kenn yenu ko dara. Mais bu xasee nekk mukallaf rek, dañuy commencer comptabiliser ci ay actam. Kon léegi nag moom war na am conscience ni am na ay warteef yu taxaw sama kanam, nga xam ni léegi nag su ma ko defee wàccoo naag sama boroom wala sama bopp. Su ma ko deful, loolu mi ngi des ci sama ndodd, nekk charge boo xam ni faaw ma yéene ko.
Warteef mooy loo xam ne doomu aadama su ko defee day am fay.
Day am fay.
Su ko deful nag Yàlla daf koy
Dafay bàkkaar. Maanaam boo ñëwee ci shariatul islamiya, dafa am sax lu ñuy wax naan am tëti al ahkaam, al xukmu shari wala al xukmu shari.
Al xukmu shari, naam.
Bindkat dañuy wax ni al xukmu shar'i xitaabu rabbina al muqtadi fi'la al mukallafi uftuna.
Uftuna.
Maanaam buñ ne atteb Yàlla, atteb sharia, mooy Yàlla wax gum wax te wax jooju di atte jëfi mukallaf bi. Mën a wax ni jëf ji baax na mbaa bon na, am na ci tuyaaba wala am na ci bàkkaar. Lépp loo xam ni waxu Yàlla la, wala muy waxu yonente, wala muy mbooleem kano yi nga xam ni ci la tasriix di jaare, lépp lu ca bàyyeekoo di atte jëfi mukallaf bi rek, loolu mooy alxukm alshar'i.
Alxukm
Léegi nag xukmu shar'i yi boobu nag dafa am ay maayir, ay nattuwaay yu mu am di catégoriser jëf ji nit ki def par rapport ak responsabilité mu ci war a toll. Ci cadre boobu ci lañ indee al waajib.
Al waajib.
Ci cadre boobu ci lañ indee Al mubaax.
al mubaax.
Ci cadre boobu ci lañ indee as sunna.
Sunna.
Ci cadre boobu ci lañ indee Al makruh.
al fard. Al makruh, al xaraam.
Al xaraam.
Wa gayriha.
Muy ñekk muy juróom. Muy lan? Al waajib.
Al waajib.
As sunna.
As sunna.
Wala boog al fard, as sunna.
Al mubaax.
Al mubaax.
Al xaraam.
Al xaraam. Al makruh.
Al makruh, naam.
Muy Muy juróom yi.
Muy juróom yi.
Donc ci la ñuy àttee nag jëfu mukallaf. Lan mooy waajib? Waajib mooy loo xam ne munta ñàkk.
Daa mel baat bi sax fi ne wajaba mooy.
Wajaba mooy war na, lu munta ñàkk. Araam mooy lu munta nekk.
Lu munta nekk.
Waajib mooy lu munta nekk, lu munta ñàkk.
Lu munta ñàkk.
Contraire am mooy lu munta nekk.
Lu munta nekk.
Maanaam loo xam ne bu nekkee rek
Waaw, Comme que mënta nekk, loolee waral yow soo ko jéemee def pour nekkal ko rek, Yàlla ne la déedéet.
Dañ lay punir.
Dañ lay punir, macha Allah.
Li munta ñàkk, soo ko ñàkkalee, ñu punir la. Li munta nekk, soo ko nekkalee, ñu punir la.
Punir la, macha Allah.
Sunna nag mooy loo xam ni mën naa nekk, waaye ñàkk a nekkam du lor.
Du lor, waaye nekk Macha Allah.
Waaye nekk gee gën nag. Nekk gee gën, mais ñàkk nekkam du lor.
Ñàkk nekkam du lor.
Makruh mooy loo xam ni nekk gi du lor.
Nekk gi du lor.
Waaye ñàkk gee nekk a gën. Kon boo seetlee al fard, contraire mooy al xaraam.
Mooy xaraam.
Al makruh, contraire mooy sunna. Mu am boo xam dafa nekk ci digg bi, mooy affilié wul fenn, muy mubaax.
Mubaax.
Boo defee ak def ñàkkee def ñooyam. Mi ngi mel ni nga taal Thiénaba TV, dama koy seetaan, bu la neexee bañ a seetaan. Y a pas de souci, amul benn jafe-jafe. Mais boo ko seetaanee Tamit ya non, ci ñun moo gën.
moo gën. Waaw, ci
Mais ci bu fekkoon sariya ate, amul jafe-jafe.
Ok, damay tooñaale rek, waaye ci waaw. Kon yaakaar naa ni li nga wax ci tontu boobu leer na naññ. Kon yaa ngi nekkoon ci wareef yi nga xamante ni Moo war mukallaf.
Mukallaf. Voilà, léegi nag su ko defee, suñu émission ba waxoon nañ ci mukallaf, li ko njëkk war mooy tasxiixu imaanihi, jërul ma ci taxawaat. Mais waxoon nañ ci aussi maarifatu ma yuslu bihi farda aynihi, maanaam li njëkk a war ci moom mooy mu wéral ngëmam.
Wéral ngëmam.
Taxaw nañ ci yaatal ko keroog. Ku dellu suñu émission bii passé dañ ko gis. Waxoon nañ ci aussi ci maarifatu ma yuslu bihi farda aynihi. Léegi nag tey dama ci bëggoon a dolli benn bi nga xam ni téere bi tudd na ko. Mooy yajibu alayhi an yuxaafiza ala xududillah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Bokk na ci li war mukallaf mooy taxaw temm ci jëf ndigalu Yàlla yi, xool fi Yàlla rëdd ni bu ko kenn romb, mu bañ ko romb, waaye taxaw temm itam ci wàcci ndigalam, xool fi nga xam ni Yàlla ni bu fay àgg, bu mu fa yegg.
Macha Allah.
Loolu obligation la ci mukallaf, lu munta ñàkk la ci mukallaf.
Pour foofu, bala ngaa àggale, am na benn laaj bu mu bëgg dugal foofu. An yuxaafisa ala xududillahi, da ngay gis ñenn ñi ni mooy muy taxaw ci frontière Yàlla yi. Léegi loolu nan nga ko mën a expliquer mu leen? Ndax su fekkee am ba idi la moom danaan Yàlla ab rëddam nan lañ koy gisee ci bët sax ba fay.
Waaw, loolu ñàkk xam la. Xam nga Yàlla, suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na: inna al xalaala bayyinun.
Wa inna al xaraama.
Wa inna al xaraama bayyinun.
Wa baynahuma.
Wa baynahuma umuurun mushtabihaatun laa ya'lamuhunna kasiirun min annaas. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabraa li irdihi wa diinihi, wa man waqaa fi
faqad fi lxaraam.
Fi lxaraam karraa'i yar'a xawla alxima yushaku an yarta'a Alaa wa inna xima Allahi Maxaarimahu.
fiihi. maxaarimahu.
Foofu laa ñëwoon.
Macha Allah.
Loolu laa soxla.
Ndeysaan.
Dafa wax ni Yàlla bu fekkoon dafa am ab tool, ndax dafa wax ni suñu borom nee na, yonent bi mooy jàngale, li dagan leer na, te li dagan mooy li nga xam ni moom la xel mu rafet sax daganal.
Dagan. Kon naan meew dagan na.
Naan meew dagan na.
Naan ndox.
Naan ndox dagan na.
Kon loolu leer na.
Nelaw dagan na ci heure yi nga war a dagan nelaw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu bëri dagan na, waaye li araam it dagan na. Ku ne xam na ni fekk bokkum jullit mu toog nga mbéj ko.
Nga mbéj ko.
Ñun ñëpp xam nañ ne araam na.
Ñëw fekk ko jam ko nangu alalam.
Araam na.
Xaraam na.
Nga xam ne xel mu sell yëpp da koy araamal.
Naan
Waaye nag diggante bi am na mbir yoo xam ni dafa lënt.
Lu naqaree lijjanti la.
Dafa naka lijjanti. Boo ko tegoon ci débat public bi, indi ay borom yi xam-xam lislaam ñu war ci wax, da ngay gis kii dagan na, indi ay layam, kii ni dagan na, daganul, indi layam. En tout cas mustabihat. Mën naa jox exemple bu gàtt rek. Football. Te bu ñu laajoon football lan mooy atem, looy wax?
Waaw, da nga naan riyaada la rek wala nga nekkee
bu fekkee riyaada la, nangam nangam.
Mënoo ñëw rek ni dagan na rek yem ci.
Ah, mënoo ko wax.
Waaw, faaw nga am yu ko gunge mu doog a dagan.
Mu doog a dagan.
Kii ñëw ñu tamit xaraam na it, faaw mu am yu ko gunge mu doog a xaraam.
Bu ma ñëwoon ni la musique, loolu mooy atem, loo may wax?
Dama naan xaraam na.
Ah, yow yaa wax xaraam na.
Waaw, am na koo xam ne da ko dagan na.
Ndax boo xoolee musique, ñaar rek ñoo ko composé: neexal baat ak instrument. Neexal baat Yàlla terewu ko. Ndax man lam yataghanna bil Qur'aan fa huwa aasimun. Noddu dañ koy neexal, alxuraan dañ koy neexal. Kon neexal te kenn terewu ko. Jëfandikoo alaatu tarab tamit, kii terewuñ ko, ndax yonent bi muy dem kii gàddaay dañ ko tëggal, te nee na duf sax daganal nañ ko ci ceet. Donc boo seetloo, neexal baat ak jëfandikoo alatu tarab araamul.
Waaw, kon yooyu daal di dugg ci mustabihaat yi.
Xam nga li dugg mustabihaat li, mais nag il faut ma interpeller bi, interpeller bi nga doog di comprendre. Kon mustabih la. Te en réalité boo xoolee ba ci biir, li tax yonent bi wax ni ku tàbbi ci lu lënt, mustabihaat yi, tàbbi nga ci lu xaraam. Néew na yii ma la wax nii nga def ci benn te doo yegg ci lu xaraam.
Waaw, macha Allah.
Koo gis muy en tout cas football yi nga xam dañ koy organiser nii, di nga fa, en tout cas di nga gis góor gu sol kilot bu muurul ay cëram, jigéen ju ko lewul di ko xool. Am na wala amul?
Am na.
Jaxasoo jógu diggante góor jigéen yomb na
Kon ma doon wax day am yu tax mu xaraam.
Mi ngoo faat julli dagan na ca, maanaam yomb na ca.
Yomb na ca.
Moo tax mu ni képp ku tàbbi ci lu lënt.
Mais damay gis ni yii nga wax nii sax, su dul woon a football bi sax, da ngay gis ni yooyu dafa xaraam.
Moo tax li ma la bëgg wax mooy boo ko jàppee mustabi, Te yonent bi wax ni ku tàbbi ci mustabi tàbbi ka ci lu xaraam.
Mustabi.
Nii nga koy comprendre.
Nii nga koy comprendre.
Musique tamit même chose. Da ngay gis ñu naan la musique arabe nangam, mais en réalité néew na ñu koy def fenn te lu araam dafa jógee.
Moo tax ci mujj xadis ba sax mu ni mu joxe benn misaal.
Karraa'i yar'a hawla al-hima.
Waaw,
Dafa mel ni sàmm bu ñëw ci làkk ci dik di ci sàmm.
Di sàmm.
Bu ay bëyam wala nagam di tàbbi ci tool bi du ko yëg.
Du ko yëg, du ko yëg, du ko yëg.
Kon li ma bëgg a wax mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafay jox exemple nit ci xel mu mën a dégge, naan ko lii mooy sama frontière. Mais yonent bi dafa wax ni buñ doon natt frontière Yàlla mooy lim araamal. Wa inna ximallah Maxaarimahu.
maxaarimahu. Naam, leer na.
Kon saa yoo déggee Yàlla ne la bul def, bul def jooju, jàppal ni génn na toolub Yàlla. Moo tax suñu borom waxaat ni wa man yataadda xududallah Képp ku jéggi frontière yim la tegal, te mooy natt fi mu la ne la yem fa, boo ko jéggee tooñoo kenn, sa bopp nga tooñ, ndax waxoon nañ la ni la bu fa yegg.
faqad zalama. Bu fa yegg.
Te boo seetloo sëñ Idriss, Seydou Adama bokk na ci li ko génne àjjana, jéggi frontière Yàlla.
Frontière Yàlla.
Ndax Yàlla da ko dugal àjjana moom ak soxnaam, ni leen àjjana nag ab tool bu yaatu la.
Waaw.
Am na orange, am na mandarine, am na pomme, am na goyave, am na banana, am na mboolem fruit, waaye am na lingom, lingom.
Ñi sant Mbaye
Mu ne ko nag bu la neexee lekk pomme, bu la neexee lekk banana, bu la neexee lekk mango, bu la neexee lekk fruit yëpp, waaye lingom ji moom bu ko laal. Lingom, gis nga lingom ñoo xaw a naqare. Yàlla ni ko bu laal lingom ji, mais lekkal mango, lekkal nangam. Léegi nag Adama moom, Adama lingom.
Mais foofu dinaa génn ci thème bi tuuti rek, tuuti rek. Mais Adama foofu lan moo tax, kan moo fexe ba dévier ko foofu?
Dinaa ci ñëw. Mais en tout cas daal, Adama li intervenir ci moom dafa bëri.
Dafa bëri.
En tout cas am na élément déclencheur. Mais am na yu ko gunge yoo xam ni ay mbiru boppam la moom.
Ay mbiru boppam.
Bi ci jëkk, sëñ Alpha Sarr, gis nga sa njaboot gii, boo bëggee ñu laal dara, booy génnee ne bu leen ko laal. Yow keneen nga problème. Ah, Adama moom sa fi mu ne curiosité lay ni waaw sëñ bi la moo tax mu ni bul laal lii nangam dal. Fi mu ne dinañ Balaa moom jàmm laaj ko, ndax nit ci boppam moo dañ kumpa.
jàmm rek laal ko. Ndeysaan.
Mais imagineel bàyyi di sëñ bàyyi di ñun la bu lekkal mango bu la neexee, lekkal guyaab, lekkal pomme, lekkal man, lekkal lu la neex, waaye lingom gis nga ni mu weexee.
Waaw, ak ni mu weexee.
Ñu tere la ko, mais amoo jàmm boo ko laalul.
Ndeysaan.
Laal googu mu ko def mooy dafa jéggi digalu Yàlla yi, kon dafa jéggi frontière Yàlla yi. Loolu rek laa bëggoon expliquer. Waaye teewul ma ñëw ci sa question relance boobu, ndax dina am solo ci ki ñuy déglu.
Ki ñuy déglu.
Adama, ki nga xamante mën naa wax ni yii moo ko génne àjjana. Bi ci jëkk mooy xër.
Xër, alxers.
Alxers.
Naam.
Am na koo xam ne xër mu lu ko dal moo koy teg. Sëñ bàyyi di bëri na jigéen ñoo xamante ni banque daa ñëw saisir seen alal, xëra leen ko teg. Sa doom dafa am doom, dañ koy ngénte, nga ne dañ koy làngal ndax sama moroom dañuy làngal ñëpp. Dem ci banque bi leb ko 1 million yoo xam ni wóor na ne da ngay taaba taaba, gerte caaf ngay jaay wala màdd ngay jaay, mu wóor la ni balaa nga koo dajale dina metti. Nga dem leb 1 million ñëw, xër bëgg ñu ni ak a jàmbaare ak a góorgóorlu, tax nga pasaare lépp ci seen làng yooyu. Xëy suba banque bi ne la ñëwal fay, mënoo ko fay, mu ñëw taxaw la sa kër. Ki loolu dal lan moo ko yóbbee?
Xir, laa taxrisan fa inna al xirs.
Aywa.
Ok.
Xir baaxul.
Xir baaxul.
En tout cas xir baax na, mais xir dañ ko war a limité.
Moom la waykat bi wax ni.
Aywa.
Bul xir.
Aywa.
Parce que da ngay jàpp ni xir day yokk sa alal.
Ay.
Waaye ndekete yoo nit ko di dellu sa alal, waaye da lay mujj teg ay
Da lay mujj teg ay fitna. Moom nag Aadama bokk na ci li ko gën a àjjana mooy xir, ndax wax dëgg Yàlla yii ma la wax ci ay fruits yépp ñun la jël ko, mais fruits bu ko laal loolu yomboon naa muñ nag.
Ma di suñ ma ko wax dinaa fàttali li ngoom am na sax moo gisee ñii laa koy romb.
Dégg nga ma de.
Waaw.
Beneen bi ci des. Beneen bi ci des mooy bëgg nguur, te xir sax ci la bëgg nguur gi nekk, ndax Aadama dafa bëgg nguur. Beneen bi ci des bokk na ci yu ko génne àjjana mooy iñaan. Iñaan.
Parce que beneen élément bi nga xam ne moo déclenché xëram googu, c'est seytaan la tudd. Seytaane moom nag moo ñëw, iñaan tax mu tegal ko ay bagages.
Te seytaan daa yëg ni nit dafa bëgg nguur.
Waaw.
Dafa ñëwee Dafa ñëw di ko ndax wala digal loo xam ne
Oh. Loolu mooy nit boo koy nax da ngay jaar ci li mu gën a bëgg.
Bëgg.
Alpha, sëñ Alpha.
Wa mulkin laa yablaa la ko wax yaakaar.
Yenn saa yi nit ñëw naan la: "Alpha, man walaay jubluwuma ci li may wax nax la, mais dama laa bëgg nangam." Boo ko déggee rek dawal. Kooku la bëgg a nax a ngoog, ndax kenn du la nax ñëw naan dama lay nax.
Dama lay nax, waaw.
Amul kenn ku la bëgg a nax ñëw naan: "Sëñ Alpha, tey moom damaa ñëwoon ngir nax la."
Ngir nax la.
Kooku bëggu laa nax. Ku la ko wax sax, boo seetloo ba ci biir, naxu la, daa kaf day kaf. Mais képp ku ñëw naan la: "Non, non, non, man moom c'est Alpha, yow nang man dama lay conseil rek, man sama yoon nekkul ci lii, nangam nangam, dama bëgguma laa nax." Bon, jàppal da lay nax. Bi mu ñëwee, dafa xool yi nit gën a bëgg, mu jaare ci ngir nax Aadama ak Awa. Mais li ko poussé nag mooy iñaan. Ñee tamit seen handicap mooy xër, ndax kii bu iñaanul woon du ko jaral effort yi, kii bu xërul woon duñ ko mën a nax, ndax ci xër lañ ko jaare ba nax ko. Dégg nga ma de? Bu mu ñëwee ni leen: "Tey dama leen a jox bëgg sama gars yi, tey dama leen seet."
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.